Est-ce que Bassirou Diomaye Faye du wor Ousmane Sonko comme ni Blaise Compaoré woree Thomas Sankara? Mooy question bi jaaxal yenn nit ñi, jaxase seenum xel. Dalal jàmm ci sunu seen YouTube Moustahine 46. Bul fàtte abonné wu ci compte bi te nga like vidéo bi, mooy baaraam bi def nii, dina tax vidéo bi dem fu sori. Bu nekkee yaa ngi soog di daje ak sunu vidéo, bul fàtte abonné wu. Bu ko defee yeneen vidéo yi ni dugal di nga ci mën a teel a jot. Est-ce que Bassirou Diomaye Faye du wor Ousmane Sonko comme ni Blaise Compaoré woree Thomas Sankara? Boo jëlee Ousmane Sonko def ko Thomas Sankara, bul mas a jël Bassirou Diomaye Faye nga def ko Blaise Compaoré, ndax bokkuñu.
Lii ma topp nii du affaire nit.
Démb bi Bassirou Diomaye Faye génnee ak Ousmane Sonko, soo gisee Sénégal yi ni nu bëggee ak xar kanamu Sénégal ni mu soppeekoo, danga naan lii du yëfu nit, du sax yëfu àdduna, du liggéeyu ndey, du ñaanu wàlliwu, du yëfu mujaddid, du yëfu sax maxut bu samaan. Lii mayug Yàlla dëgg la.
Ñun tey dañuy génn, nit ñi gis ñu di xëm, nit ñi gis ñu di jooy, nit ñi gis ñu tey di jaaxle.
Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, bu nu góorgóorloo tuuti, seen àdduna dina jag, seen alaaxira tamit dina jag. Yaakaar gi leen ndaw ñi yaakaar ak jox bopp gi leen askanu Sénégal jox bopp, yaakaar jooju buñ ko tasul, seen lépp dina fi jaare baax.
Ku si góorgóorlu tuuti rek mun nga nekk wàlliyu Yàlla suñu borom.
Est-ce que sax Ousmane Sonko jëmm la? Dina la jaaxal soo xamul fan laay waxee. Ousmane Sonko mbiram dépassé na mbiru jëmm.
Sonko état d'esprit la léegi.
Thomas Sankara dafa waxoon que ni man ngeen maa rey de, bal tell ma dee, wante ay junni junni Thomas Sankara dinañ juddu biir Burkina Faso. Dafa mel ni jamono boobu nag foofu la Sénégal toll ci Ousmane Sonko. Benn Ousmane Sonko bi nu jàppoon dugal ko ci kaso bi, moom ak ndaw ñi doon xeexal seen réew, danoo fekk ci biti ay junni junni Ousmane Sonko ci biir Sénégal. Looloo ware bi nu ndogoo ba pare, nit ñi fàtte naan koor gin kooroon, sonn gin sonnoon, mar gin maroon, ne Jumaay mooy Sonko, Sonko mooy Jumaay. Ousmane Sonko, candidat bi mu def Bassirou Diomaye Faye, nekkul rek lu jóge ci làmmiñam, waaye lu dëgg ci xolam la ba feeñ ci ay jëfam. Démb bi mu génnee ci kaso bi, mënoon na ànd ak Bassirou Diomaye Faye, waaye kon benn kàddu rek ngay dégg: Sonko, Sonko. Moo tax mu woo ñi mu àndal ne leen ànd leen ak Bassirou Diomaye Faye. Su ko defee nit ñi dinañ jàpp ni Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñoo nekk ci oto bi. Bu ko defee kàddu gii la ñuy wax: Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Teewul Bassirou Diomaye Faye daal di jël waatu li delloo ko ca ndaala. Même ci ay kàddoom li nga dégg mi wax mooy sunu président Ousmane Sonko, sunu président Ousmane Sonko. Defal ma sunu président Ousmane Sonko ci commentaire yi. Bul fàtte abonné wu ci compte bi te nga like vidéo bi. Bu fekkee yaa ngi soog di daje ak sunu vidéo, maa ngi lay wax nga abonné wu ci compte bi. Seen soppe la Moustahine 46.